Tax nag bu fekkee ni dañoo bëgg daal ñuy waxante dëgg, mooy am na yooyu mënee su koo dindi teg fi leneen. Ndax tubaab bi, bi mu demee, dafa wut ay ñoñam teg leen fi, ni leen di laa bëgg ngeen sàmmal ma ko ba man mii sama culture dootuma ko ñàkk, ci yéen ñii ci laa ko yaakaar. Da ngeen fexe ba toppali culture bee, tegal ma fi sama bos. Mu yor nag ab yaram di ko sàmm. Ku deful lu ko neex mu dindi la teg fa keneen, ndax nga koy sàmmal aw làkkam, xaalisam, culture am. Te loolu bu ko amee, moom day wéy, nun du nu wéy, du nu mënal suñu bopp dara, moomunu suñu bopp, indépendant wu nu, maanaam amuñu genn jot goo xam ne gi mën nañoo wéyal suñu bopp, lijjanti suñu bopp, defal suñu bopp. Ndax jàngunu, fexe na ba nit ñi jànguñu, te mën nañoo fexe ba jàngale ci làkk wi li fi xewoon démb, aada yi fi amoon démb, lu baax li fi amoon démb, ñu jàng ko ci sunu làkk, ci la gën a gaawee. Ndax il faut ñu yaraat jikko yi, il faut ñu ubbi xol yi, il faut ñu jàngal nit ñi liggéey. Te loolu li ñu ko mën a defee mooy ñu def ko ci sunu làkk. Bu fekkee defuñu ko ci sunu làkk, dañuy tardé. Lee tax ñu bari, boo jëlee population bi, 10 yoo jël, juróom-ñeent yi mënuñu dara. Wax la ñu mën, même ña ci université, oralité la ñu am ba ñu mën, mais mënuñu daab ci seen loxo, mënuñu ci def dara, mënuñu jël ci seen loxo ñaw ci wala defarub ëlleer wala lu, mënuñu ko. Te loolu mooy développe am réew, mais ay waxe kese mënta développe réew. Bu ko defee nag, ba nga xam ni bii daal ci li ñu war a dellu si mooy ñu moomaat suñu bopp. Ni ñuy moomaate suñu bopp mooy ñu fexe ba suñu làkk wii ñu di ko wax fu mu mën a doon, làkk wu mën a doon. Ndax ñi fi nekkoon démb, liñ fi doon bañ lépp, dañ ko bañ ci kaw seenu làkk lañ ko bañe. Ñi fi jàkkaarloo woon ak tubaab yi, ni leen du ngeen ko fi defe, seenu làkk lañ ko doon defe. Te itam dañoo amoon organisation ci kaw yar nit ñi ba am organisation. Tubaab ëpp nu organisation. Tubaab bi moo dindi suñu organisation, teg fi beneen, teg fi bosam. Waaye nii ñu amee civilisation, noonu lañ amee civilisation. Nee ñu amee dignité, noonu lañ amee dignité. Nee ñu amee philosophie, noonu lañ amee philosophie. Philosophie boobu nag dañ koy yàq, indi ñu seen bos, ni leen yéen du ngeen dara. Suñu bos léegi naax naax na, amatul ay traces. Te ca la ñu jëm. Bu ñu taxawul, danañu dem ba si làkk yi dafay yëpp dafay far, kenn dootu ko wax. Tubaab la ñëpp di wax, ñëpp nag seeni làng, seeni làkk dee. Te làkk wi bu nu saxee ci làkk tubaab yi, mënuñu yóbbu, parce que 300 at a ngi nii nu ne ci di ko wax, te mënunoo dem fenn, ndax làkku jàmbur la. Làkku jàmbur, 10 nit yoo jël, kenn ko ci dégg, mais juróom-ñeent yi dégguñu ko. Te kenn nit ki moo bëgg a wax ak juróom-ñeent yi déggul. Loolu xam nga mënul nekk. Benn nit bu dégg tubaab bëgg a wax ak juróom-ñeenti nit yu déggul tubaab, nga di ko def ba mu am 300 at, demul fenn. Fi ñu jëm jëmul fenn. Nan delloo si xel yi, yaraat nit ñi, wax leen li nga xam ni lii moo mën a nekk. Li mën a nekk mooy nanu jàng sunu làkk yi, di ci faj sunu soxla, di ci faj sunu aada, di ci liggéey, di ci toppatoo sunu bopp, di ci toppatoo réew mi. Te it du tee nu dem ca biti, ni ñuy waxee Chine, nga dem ca ONU di fa wax wolof, ñu traduire ko. Lépp mi ngi nekk ci volonté. Chinois gënul wolof, chinois gënul séeréer, arabe gënul wolof, arabe gënul séeréer. Dañoo am seen bopp, dañoo am seen fulla, téye si seen civilisation di ko bind. Nun nu jël suñu civilisation sànni ko fële. Da ngay gis ñoo xam ne ñii dañuy jàng ba agrégé, samay wolof neexul, te dëkk ca gannaaw ñandul, ni samay wolof neexul. Loolu xam nga kooku ku ko def, ab musuma dégg bu tubaab bu ni samay tubaab neexul, tubaab bu français bu ni samay tubaab neexul, wala dégguma tubaab, musuma ko dégg. Musuma dégg chinois bu ni sama chinois neexut, du ma làkk chinois. Musuma dégg arabe bu ni sama arabe neexul. Ci wolof laa gis ak séeréer, nga ni sama séeréer neexul, da nga di séeréer. Nga di wolof, nga ni sama wolof neexul, te di wolof. Musuma ko dégg man ci benn làkk. Léegi nag nit ñi dañoo bëgg effacer lépp, indi lu bees. Ci lu bees li njaxas la, lu waay jëm am, lu waay am rek def ko ci biir. Te lu waay am def ko ci biir, loolu mënut yar benn civilisation. Civilisation day am ay normes, maanaam dañu naan lii nii la war a mene, na ci ñëpp jaar. Moo tax lu bari yi ngay gis nii demuñu fenn. Di tuur ndox ci mbedd mi, fu la neex nga sànni, bu la neexee nga damm poto, bu la neexee nga toj oto jàmbur, bu la neexee nga agressé. Yooyu yëpp ndax dañ leen a jàngalul dara, dañ leen a wàcc, puus leen rek ñuy wéy ci seen bopp.
Fu neex waay fanaan, fu neex waay yendu, mais amuloo benn culture booy xool. Boo bëggee wax ñu ne la xoolal culture tubaab, boo bëggee wax ñu ne la xoolal jikkoy tubaab, boo bëggee wax ñu ne la tubaab nii la mel, xoolal tubaab bi, copier ko, demal jàngi tubaab, jàngal tubaab, jàngal sa làkk d'abord ba pare jàng tubaab, ñu jàngal leen seenu làkk, ndax li nga mën a mën ci saw làkk mënoo ko ci làkku tubaab. Lii moo nu tardeel te day gën di tardé. Bu ñu ko corrigé wul du ñu dem fenn, dañuy toogaat 60 ans nu dekkaat ci zéro, parce que 50 ans lañ def, 54 ans, te 54 ans noo ngi mel ni dañuy soog a commencé.